Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Léegi nag, j'en profite pour dire que d'abord ñin ci indexé, dama leen a xam.
Ñoom ñi ne ñoo nekk ci force yi.
Waa, ñin ñi nekk ci force yi, damaa xam kenn ci ñoom, muy Ousmane Seck, di frère Ousseynou Seck Akhenaton. Seen baay Ibra Seck, ma xam ko bu baax, ñu dend kër ak Ngumba Ngeewul. C'est des Géewul. Waa Ousseynou Seck Akhenaton, Ngumba Ngeewul la dëkk. Je l'ai vu grandir. Son grand frère Ousmane Seck miñ boole ci 11 yi nu jàpp, xamu fukki yi nu jàpp, on a grandi ensemble. Dañu daan géewal ñuy xeex parce que Ousmane dafa amoon fit, mais li muy am am fit, bu génnee ci liggéeyam ak leneen amul. Mi mel ni comme nga ne Dame Mbodj, fit wi dafa rëy ba mu ëpp. Maanaam am fit taxul a nekk un terroriste. Ñun duñ ay terroriste, ñun waa Ngumba Geew duñ ay terroriste. Ousmane Seck n'est pas un terroriste. Maintenant nag, c'est quelqu'un boo xam il supporte Ousmane Sonko, loolu mooy dëgg. Léegi nag, supporter Ousmane Sonko, ça ne veut pas dire que moom c'est un terroriste. Jour boobu demul sax ci manifestation 17 bi.
Mais lañ wax ci téléphone yi ak lañ doon nas.
Dama ne la Dama ne la Ousmane n'est pas un terroriste.
Li ñu lire ci presse bi.
Loolu ca laa jëm. Donc damaa xam seen waajur, damaa xam ki jur Ousmane Seck, mère Kébé, dama ko xam, xam baayam Ibra Seck, moo daaneel jumaay Ngumba Ngeewul, tabax fa jumaa ju mag a mag a mag a mag ju, parce que baayam a entrepreneur la woon, génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yaa may dégg? Moom baayam boobu taalibe Cheikh la. Biñ de bi mu tojee mosquée Géewul bi ba defaraat ko ba mu baax, ma Abdou moom moo ñëw inauguré ko, muy inauguration bu rëy boo xam ni ndaxte famille ba bi nga xam si ñoom ñoo yore jumaa ji, ay moxadam lañ ci El Hadj Malick. Moom Ousmane Seck, sëram, man sax moo ma ko yëgal bi ma demee Géewul, moo ñëw seet si ma sama kër ci dëj bi, ne ma yëg nga ne jàpp nañ Ousmane. Sëram boobu moom mooy sëy ak imam raati bu Ngumba Ngeewul, sëñ Mbay Ba moom lay sëyal, imam raati bu Ngumba Ngeewul, doomu Omar Ba mi nga xam si moom mooy xalif bi ak Géewul. Kon ñu ma xam lañ, du ay waxu caaxaan. Moom soxna Xadi Sekk, sëram, moo ñëw sama kër ne ma jàpp nañ Ousmane, loo ci xam? Ma ne ko loolu yëgaguma ko woon, gis naa rek ñi ngi wax seen waxu tappale ay force spéciale. Mu ne ma loolee da lañ ko jiiñ, boole ko ca dem jàpp ko. Ousmane moomu ñu jàpp du terroriste. Ousmane nit ku baax la, bokk ci famille bu baax, baayam doon nit ku mën a jaamu Yàlla. Ñoom ñëpp da leen wutal ab naar bu leen di jaar jàngal ca këram. Waa Ngumba Ngeewul nga muy dégg, mënu maa wax luy deñ, amul ci kenn ci ñoom ku wàccul alxuraan bala ngaa génn ci kër gi. Da koy fay, takkal ko soxna, muy jàngal ay doom ci biir kër gi, wutal ko fa appartement. Entrepreneur bi Yàlla mayoon ay koppar la ci kattanu Yàlla. Waaw, kooku nag soxlawul di def yëfu terrorisme. Moom mu daan tukki di dem ak ñëw Europe ba mu nekk ko, mu nekk fii Sénégal di liggéey liggéeyu boppam. Xaarul dara ci Ousmane Sonko, xaarul dara ci keneen. Kon intéressé wu ko muy dem di wuti di yàq yëfi kenn wala defut leen, parce que du nit koo xam ne soxla na alali kenn. Loolu mooy dëgg. Rakkam nag Ousseynou Seck nekk ca France, Akhenaton nee na ñooy te dañoo lëkkaloo ak Interpol.
Nee na ñu ngi koy wër.
Pour ñu dem wër ko, du dëgg. Loolu du dëgg, loolu du dëgg. Parce que loolu lépp ay journaux ñoo ko def. Journaux yi lay mujjee, dinaa ñëw ci ñoom. Loolu du dëgg. Interpol lan lay doyee Ousseynou Seck mi nga xam si Ousseynou Seck li muy def nëbbutuwul, moom ay live am lay def. Ousseynou Seck day def ay live am. Man mii di wax yow sax attaqué na ma. Ousseynou ay position lay yore te may magam, te pourtant bi may attaqué dana ma yow sama grand frère Dame Mbodj yaa ma yar, attaqué ma, mais position am la. Man awma problème ci loolu, parce que nit ku dafa am droit di am ay position. Ousseynou Seck ñëpp lay attaqué, Ousmane Sonko muy keneen a ci yam. Akhenaton, Ousseynou Seck Akhenaton day attaqué ñëpp ci ay position, comme man ni may attaqué ay nit ci samay position. Man dama koy nangul, mais buñ ko bëgg a takkal naan terroriste ak naan moo financé booy yi.
Waaw, loolu la ñu wax ah.
Dama la du dëgg. Du dëgg.
Si lan nga sukkandiku ba ne du dëgg?
Mais du dëgg, dama la jox benn exemple. Rakkam wax nañ démb, benn rakkam mu ne ma man mii bi ma gisee ci réseau yi Moom Ousseynou mu affiché numéro Ousmane rakk ji ba mooy Ousmane mi nu jàpp. Ousseynou ba posté na numéro ni ku bëgg jàppale ñi nga xam dañuy organiser car yi war a ñëw ci manifestation le 17 bi, le 8 bi, pas le 17, parce que ñoom ñoo ko def exprès def amalgame. Numéro boobu bi mu koy joxe, manifestation autorisée bu 8 bi la woon. Mooy manifestation 8 bi. Ca la Ousseynou Seck posté numéro Ousmane mii nu jàpp tey, frère am, daan ne moom ñi bëgg a dimbali ñi nga xam dañuy ñëw pour ay car, moom ma moom na nan koy envoyé pour mu coordonner ko, parce que Ousmane ku jubla, du lekk xaalisu kenn. Loolu moo tax mu joxe numéro bi pour que bu ñu dajalee ba mën a jël ay car, car yi ñëw ci manifestation pacifique. Bañ na ko sax ba benn moment sax booy bi nee na ma dana ko mais géewul de, pourtant ñoom nee nañ bëgg nañ benn car, mais géewul dafa cher quoi, loolu aw ma ko. Parce que gis naa ni gars yi ñu ngi cotiser, mais buñ dee géewul bu il faut ñu jox leen au moins benn 150 000, parce que pour ñu mën a am bus pour mu mën a ñëw, kooku ça risque d'être cher, ou au moins benn 100 000 francs. Loolu moom aw ma ko quoi. Donc ku yore xaalis bu bari di financer ab bisub 100 000, bu ñu la wax ne la dañ koo bëgg mu jógee géewul ñëw ci manifestation bi, donc kon da nga koy man. Kon waxu tappale la. Ousseynou li mu def mooy dajale ñi nga xam si pare nañ pour jàppale ñi bëgg a dem te amuñu paas, parce que Yewwi Askan Wi joxewul dara. Léegi nag du moom kese, man xam naa ñeneen ñu dul Ousseynou.
Ñu contribuer financièrement.
Mais ñoom dañ doon contribuer. Man su ma amoon contribuer, aw ma, damaa yorul rek, mais contribuer pour ay car ñëw. Loolu mooy
Mais boo nee loolu am, boo nee amul daam, liñ leen di accuser, kon si lan nga sukkandiku ñoom ci liñ wax?
Dama ne la ay Tappalekat lañ. Wàllu ministre de l'Intérieur waxu fi woon force occulte. Imam Ndaw jàpp ñu ko fi daan ne moom terroriste la. Lu mujjee procès ba du dañoo mujj ne dara amu ca. Tappale. Dama ne réew mi, nguuru Macky Sall ci tappale la ne. Fii lañ fi jàpp Imam Ndaw, tëj ko lu mat 2 ans, mu génn, ñu ne lañ ko doon jiiñ dara amu ci. Jàpp fi Thione Seck, jiiñ ko fi alal joo xam ni alal ju baaxul la. Nu mujje ñu ni deful dara. Réew mi depuis Macky Sall nekk fi ba léegi ci tappale lañ nekk, dara jaaru ci yoon. Yàq na suñu justice, yàq na sunu njàng, yàq na sunu koom-koom, yàq na sunu politique, yàq na sunu lépp. Macky Sall ci boppam, Sénégalais yi bu ñu tàqalikoowul ak moom, danañ ko réccu ci ana yi ñuy jëm, parce que réew mi ci ndóol ak ci jafe-jafe la jëm tant que Macky Sall mi ngi nekk à la tête. Heureusement que 2024 lay fégal. Mais lii dëgg mooy dossier bii, dama ciy profité nag pour wax ci journaux corrompus yi. Xam nga journaux corrompus yi, il faut qu'ils arrêtent. D'abord la manifestation du 17, regarde ce qui s'est passé. Ñu rey ñetti nit, ñaar ñor ñu tiré ay balles réelles, parce que kenn ki dong lañ fi tiré lacrymogène, ñi ci des balle réelle lañ leen tiré, rey leen. Ñu taxaw naan ba tey jii sax la koy won mooy autopsie bi nangu ñu ko jox famille bi. Dem noo ca même journaux yi. Même journaux yi lañ dem kàccloo ni leen nee leen arme blanche moo ko rey, alors que du dëgg. Xam nga tax ñu ragal a joxe corps bi? Actuellement famille bi ñu ngi.
Non, famille bi tey nee nañ jox nañ famille bi, ñoo bañ.
ñu ngi réclamer
Nee nañ leen jox.
Dañuy
ñu def contre expertise, voilà loolu la.
Dañoo bëgg ñu jox leen ko ci condition yoo xam daañu ko mën a contre expertiser.
Loolu la ñu wax, Voilà.
Parce que booy def contre expertise, mais dafa am condition yi lay joxe corps.
ñu lay joxe effectivement.
Am na corps bi condition yi leen koy jox, dootu ñu ko mun contre expertiser.
Doo ko mën def.
Loolu la ko famille bi bañ.